Wa jaala fi ixtifaihim wa ittibaaci athaarihim salaahuddin. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa ma fahima faahimun bilqarixa wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin yuxsharu fihi al ajsaadu wal arwaax. Wa radiyallahu al qutbi samdaani al aarifu rabbaani al barzaqu al barasiqi shaykh al mashaayixi Abil abbaasi Ahmad at-Tijaani alladi qad faaqa kulla awliyaa illahi taala min ladun aadama ila nafqi fi suur saaxibi alxatmiya walkadmiya kama qaala saa'ir lahu min alxatmi a'laa rutbatin shamaxat jamiu al aqtaabi min maadin wa min aati. Wa ala jamiici xulafaa'ihi wa ahli tariqatihi la siyama man qaal fatturqu tanfudu kulluha min gayriha raaji ribaaxa mufarriqi al a'daai. Nuxayyikum kullu waaxidin minkum bi ismihi wa laqabihi taxiyatan kalmiski awil mudaam wa ya'ti bisalaam wa yaduumu bisalaam ila waqti duxuli fi daari salaam. Ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen ndokkeel, di leen tatagal ci weer wu tedd wi muy weer Rabiul Awwal. Nga xam ne bindkat bu mag ba Maam Khalifa Niass radiyallahu taala anhu daf daan faral di wax ne weer yëpp dañoo départoon di kursu ci ngëneel ak ci ay leer ak ci ay may, waaye ba bal ba daggee bañ déparé, Yàlla dogal na ka jiitu woon te kenn jiituwul ko mooy weer wii ñu nekk, mooy weer Rabiul Awwal. Ne kam faxaarin ala shuhuri xawaaw, ne wali ibrila mafxarun wa baxaaw. Bu dee ci weeru weer 12 fan lay tolloog ci weer Rabiul Awwal, ñu koy tënkee yàbbun, donte am nañu wax ne 2 fan, am nañu wax ne 8 fan, ndax fis nay ni mawlidihi aw fi samaniyatin aw fis na tay asratin muxtaaru aqwaali, moom lañ tànn 12. Bu dee ci weeru tubaab la, dafay nekk 20 fan ci weeru avril, moo tax mu ne wali ibrila mafxarun wa baxaawu. Kon ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax a baax a baax. Lépp loo xam ne weer wi làmboo na ko ci xéewal ak ci ay ngëneel ak ci ay may, Yàlla na ko Yàlla sotti ci jotaay bii ak ñu fu ñu mënti nekk ci àdduna bi. Tey nag ñuy am mbégte ak kontante taxawaat fii ci xaar Yàlla ci maat boo xam ne Serigne Makhtar Fall mooy rais bi, di nit ku baax, di nit ku Yàlla baaxal. Te benn woykat dafa am lu mu waxoon, dafa ne bu la Yàlla joxee kilifa goo xam ne kenn mënu koo jam, xéewalu àdduna àllaaxira yëpp Yàlla teg na ko sa loxo. Kilifa goo xam ne dafa mat kilifa ci lépp, kilifa gu ñëpp sant, ku ko Yàlla jagleel nee na deselul la dara ci benn xéewal. Ne wa iza rusixta xalifatan mahmudatan faqad istafaaka muqassimul arsaq. Kon Yàlla na ko Yàlla dëgëral te barkeel ko te aar ko. Ay naal yi mu naal ci diine Yàlla na ko Yàlla sottal bi jaay xayru xalqilaay. Ku ko sopp la, tuddee na ko doom ju góor, tuddee ko doom bu jigéen, foofu la sopp mën a yem. Te benn bindkat dafa waxoon ne ku sopp Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy lu wér ci yow, ku ne mën naa dem safara ba mu des yow. Is kullu qalbin ahabbal Mustafa xarumat naarul jahimi alayhi fa huwa fi xurumi. Ku la tuddee doom bu jigéen na tuddee la doom bu góor, loolu fa la cofe mën a yem. Yàlla na Yàlla dëgëral ko. Di nuyu mbokki taalibe yi, di nuyu dëkkandoor yi, di nuyu xarit yi ak soppe yi, fu ñu mën di nekk ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ak site bii tiib ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leen ci zaahir ak ci baatin. Balaa may ñëw ci xale yi nag, leer gi ba muy jógee ci Abdullahi di dem ci Sayyidatuna Amina, guddik altine la woon, am nañu wax ne guddik àjjuma la woon.
Qiila laylal arubati alhamlu fiihi wa li haza taxaalafa al araaw. Am ñu wax ne bisab altine la ci weeru rajab, waaye moom noonu la ñuy warante waatee tamit ci juddoom. Waaye nag ku ne xam ne ne altine moo gën a fës, ci la gane si àdduna. Boroom xam-xam yi ne waaw, aljuma ngëneel lim am ni mu rëyee ni mu baree, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngeen doon tagg fii barki démb, Ahmadul Busiri ne ko Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajamin nabiyuna amirun naahi fala ahadun abarra fi qawlillah minhu wala naami. Diggante àjjuma ak moromam bépp bàkkaar bu ci dox Yàlla daf la koy jéggal. Kooku hadis la, loolu rek doy na ci ngëneel àjjuma ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon moom dañu ñëw fekk fu deful dara mu def fa dara. Moo tax ñu ne mu ñëw gën si àdduna altine, muy bisab altine. Bi mu gën si àdduna bisab altine, bisab altine encore la départ ci gàddaay ga yegg fa guddi altine ba war a nekk àjjuma. Ba muy génnaat ca xuntuma di dem, bisab altine la génnaat dem yegg Madinatul Munawwara bisab altine, génn àdduna bisab altine.
Toogal fi nga wét.
Waaye même wax yu gii nga xamante ni Seydi Hadji Malick mu baax mi mi ngi wax ci xilaasu saab ne bi sang bi amee 39 at yu tegal 6 weer la commencé di gént. Te moom ci boppam daan na wax ne ru'yal anbiyaa yi wahyun, moom sang bi mu ne gént waliw Yàlla yi waxyu la. Ndax ku na xam ne ne yonent Yàlla Ibrahima muy waajur Ismaayila muy toog, inni ara fil manaami anni asbahuka fanzur maaza tara, dafa gént rek Yàlla ne ko rendi sa doom mu rendi. Kon ruyal anbiyaa yi wahyun, waxyu googu Maodo ne min ba'di taa in gannaaw 9 wala min yoo xam ne 30 ñëw na ci gannaawam, summa sittatu as hurin raa kan fi laaqi subi, góor gi ne lam yahimi. Nañ xam fu ñuy aw. Kon foofu la commencé di gént, bu géntee day mel ni xaru fajar. Bi mu amee 4 mois nag, comme que wax yu dafa diis, Yàlla da koy déparé ci gént, ndax Yàlla ko wax ci Alxuraan, wax ju diis la wàccee ci yow, yow rek yaa ko attan, inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Bi mu amee 40 ans nag, wax yu gi bi mu koy njëkk a dikkal bisab altine la, tombeeg 8 fan ci weer Rabiul Awal. Xoolal ma loolu rek. Wa bi lisnayni shahra rabi'in buddi al wahyu fanjala zalmaaw. Kon muy bisab altine bii. Waxyu gi nag daan faral di dikk ci diiraamu 23 at Seydi Hadji Malick wala ñu mel ni moom di ko tënkee yajji. Diiraa boobu yëpp 40 fan la ci yonent yi mës a feet, 40 fan benn yoon la mës a feet te 40 jours la woon. Bi wax yi gi demee ba ci kanam mu commencé tàqamti ko leer ga, affaire yi dagg faxtarat mii man la waa ji wax fitratun war raxaaw. Kon bis boobu mooy bis bii, te ñun dañoo am sens bu rëy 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 rëy. Commencé burda aljuma di laylal arubat, gàmmu altine di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane si àdduna. Kon ngëneeli bis boobu Yàlla bu ñu ump. Lépp loo xam ne bis bi làmboo na ko ci xéewal ak ci naataange ak ci sutura ak ci barke, Yàlla nañu ko Yàlla defal bi jaayee xayru xalqillah. Bu ko defee, balaa may présenté conférencier bi, damay xamal mbooloo mi li ñu fi dajale ci ngoon gii. Dafa am ay xale yu fi doon jàng alquran. Ñenn ñi seen aliwoo yegg na, yeggeewul fii sax. Ñenn ñi seen aliwoo fii la yeggee, ñenn ñi ñu ngi ci. Léegi nag ñu doon def benn cérémonie officielle pour mu nekk occasion pour xale yi mokkal alquran ci daara ji ak ñi ko mokkalee ci biti taxaw ci kanam mbooloo mi jàng fi alquran, ndax alquran kat moo gën lépp lu ñuy jàng. Bu ñu ko jàngee, ki mokkal ñu jox ko saaraam fii, bu ko defee mu nekk seede, ndax loolu doy na seede ak saaraam muy ñaari seede.
Bu ko defee tamit ñu soog a ñëw suñu waaju baax ji sëñ Ismaïla, mu defal ñu thème boo xamante ni dafay làmboo jotaay bi. Ku ko dégg-dégg xam-xam, ñun dañuy coow rek xamuñ dara, waaye moom wa xaasa ma xaasa mimma lastu askuruhu in kaana xayran wala tasal anil xabari. Buñ ko joxee micro bi da ngeen ko xam. Bi barkati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na Yàlla defar jotaay bi, Yàlla barkeel leen, Yàlla aar leen, Yàlla sàmm leen, làq leen fu yàq yeggut. Mbokki taalibe yi ci daara ji, yàlla na Yàlla barkeel leen. Ñiy jàng, yàlla na Yàlla may xam-xam, yàlla na Yàlla may leen fatu, yàlla na Yàlla may leen wilaaya, yàlla na Yàlla may leen fan wu gudd lool ak wér-gu-yaram, te may ñu wërsëguñ mën a jaamoo Yàlla. Ndaxte ku amul wërsëg, boo amul sang da nga jaay sa ngor de. Waaw, ku amul wërsëg bu la Yàlla suturaal da nga jaay sa ngor. Kon yàlla nañu Yàlla may wërsëg. Donte yonent bi nee na maa jumme al maalu bi xalaalin, ñenn ñi firee ko ne ku ullu lew doo bëri le, waaye yàlla nañu Yàlla may lu lew te bëri lool ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag dañuy jubli ci jotaay bi, oo benn xale mu ñëw tari ñu fii alquran. Kon ko Yàlla dafa wax ne wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa, bu dikkee dana saafara maanaam xol yi. Muy Mouhamed Niass di doom ci Serigne Samba Niass ak soxna Khady Ndiaye, mu ñëw taxaw fii jàngal ñu ay aaya. Bismillah sëñ Mouhamed.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم.
وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
Taxoon say waajur dugal la ci daara ji rëccu wuñ ko. Alquran rek moo mën a defar ndaw. Suñu mag bu baax ma waxoon lu am solo, ne ma lu nekk amoon na laaxoon taalibe président laa woon, ministre laa woon, député laa woon, animateur laa woon, waaye taalibe laa woon. Nee na amul benn. Mu waxaat ma ne ma xam-xam lu mu barkeaati barkeaati dara jëmm jo ko sonnee woon. Sëriñ mii toog Ci jaamu Yàlla sukur ko dara. Kon lu mu barke haati barke teral jëmm ji ko sonne woon, bu barkee nag teral ba teral ku bokk sax ca askan wa. Kon yal na Yàlla dëgëral la, daf la ngay mag mu am xam-xam, am wërsëg lool, sa baay bu baax la, bu bëgg diine la, yal na ko Yàlla dundal te barke bu ko defee ñu ñëw ci deuxième élément bi, Abdou Karim Sow, taalibe, mu ñëw fii tamit barkeelu ci alxuraan. Bismillah.
ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Ñuy wax Mayoro Fall, di doom ci Serigne Ngañ Fall ak Soxna Adja Diop ca Mbare Kër Ibra. Bokkoon na ci xale yi Yàlla dimbale woon ñu bàyyee ko Baqara ba yegg naasi, mu ñëw taxaw fii barkelul ci alxuraan ji. Bu paree nag ñu soog koo jox li nga xam ne jamono ko laaj, di wane ne yow kaang nga, donte mu ngi ci dënd ba te amoo ko, dañuy jàpp ne amoo ko. Bu ko defee mu ñëw taxaw fii jàngal ñu alxuraan. Bu ko defee ki ko doon jàngal di Mouhamadou Lamine Fall, di doom ci sëñ bi, moom tamit danañ ko présenté mu jox ko affaire am. Bisimilah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuh. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaalliin. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا. قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في أنهم ينفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Macha Allah, yal na Yàlla barkeel la, yal na Yàlla barkeel la te sàmm la te aar la. Ndaw nga, Yàlla suturaal la, def alquran sa dënn bi, Yàlla bu mu génnaat ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay yi nga fi tar Yàlla na sax sa dënn bi, li fi Yàlla y digle Yàlla nga ko def, li ci Yàlla y tere Yàlla na la Yàlla suturaal ba kenn du la ci gis. Ndax biñ laajee Seydi Ahmad Tijaan Chérif radiyallahu taala anhu lan mooy ragal Yàlla, da koo tënk ci wax ju gàtt, daf ne mooy ijtinaabu nawaahi wamtisaalul awaamiri min xaysu yarda la min xaysu tarda. Li Yàlla yi tere yëpp nga bàyyi ko, li Yàlla yi digle yëpp nga taxaw ci, te nga defee ko na ko Yàlla bëggee, bañ koo defee yow ni nga bëggee. Kon Yàlla na la Yàlla suturaal ci barkeb alxuraan. Mouhamadou Lamine Fall mii di doomu Serigne Makhtar Fall moo ko doon jàngal alxuraan ba Yàlla suturaal ko mu yeggal. Léegi dañ koo bëgg a jox sahaadaam, bu ko defee na ab kilifa bu ñëw rek ànd ak moom ñu jox ko ko. Kon lii mooy sahaada bi. Waaw, kii mooy Serigne Lamine Fall, ci loxoom la mottalee alxuraan. Baax na. Bu ko defee ñu jàll ci keneen ki des soog a ñëw ci conférencier bi. Xam naa oustaz lañ koy wax sax, oustaz Galaay mu ñëw barkeelu, moom tamit ñu jox ko liñ ko war a jox. Bu ko defee sëñ Mansour Diop après yaa koy jox kiyam bi bu àndeeg ndigal suñu borom.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yaasiin wal qur'aanil hakiim. Innaka laminal mursaliin ala siraatin mustaqiim. Tanziilal aziizir rahiim. Litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum laa yu'minuun. Innaa ja'alnaa fii a'naaqihim aghlaalan fahiya ilal azqaani fahum muqmahuun. Wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fahum laa yubsiruun.
وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم.
Jërëjëf sëñ Galaay. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin, moom ci kaang yu mag yi la bokk. Bi mu fi taree yàgg na lool, yaakaar naa ni lu néew néew matu 20, yàlla bokk bu matu 20 it dana ko ëpp na ko sax.
2004 la woon. 2004.
Waaw, jamono 2004 la kii wax, kon xëy na kon manqué na 20, waaye daal xaw na yàgg daal. Waaw, xaw naa yàgg daal, ci kaang yu mag yi daal la bokk. Yàlla baaxee na ko lool nag. Xam naa nag ba muy taxi booba saada yi amuñu fi woon, ndax saada yi at yi la fi ñëw, waaye incha allahu daañu ko ci jox, ndax xam nañu ni moom wër nañu ni moom alquran moom fa tabarakallahu ahsanul xaaliqiin. Yaakaar naa ni ñi koy jàng di fëtt moom xëy na mën na ci bañ a bokk. Kon nag gannaaw saada yi ñëw nañu fi, jombul moom dana ci am incha allahu, te taxaw na fi signalé ko, kon yaakaar naa dana ci am bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Galaay, sàmm sa alxuraan dëgg moo tax nga man lii. Ñun ñoo tari woon 2002 xaw ma 2003 de fëtt nañ bu yàgg ñun tamit de, bañ fëttee ak a yàgg. Yal na Yàlla suturaal la barke alxuraan. Bu ko defee dañ naan coow rek dem dal ci conférencier bi, ndax damaa bëggoon a def taqdim waaye dafay bëgg a guddi te wax dafa métti. Muy oustaz Ismaïla mii Mu ñëw defal ñu tem.
Bila mukawwini fa kawwana al akwaana bi kalimati kun fa yakunu. Man arsala rasul al xaqi bil xaqi lil xaqi fa xaqaqa al xaqaiqa bil xaqi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al azim. Wasalaatu wassalaamu ala mashari massiliina buyutaati diiniya wal jamuaati taqlidiya. Ayuha al ahbaabu alkiram wal jamaatu muwaqar, ha nahnu naudu ila hayzu ijtamacna kulla aamin shaakirina Allaha ala nihamihi jalila wa alaihi amima linatadaarasa xawla ma nuslihu bihi diinana wa mujtamacana xatta fa asbaxat alxaaja li xalli lislaami najiya. Julasauna alkubara, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw ba ñu sante Mawlaana tabaraka wa taala, julli ci sallallahu alayhi wa sallama, ku si nekk na yëg ne ñu ngi koy nuyu ci tahiyatul islam. Nuyu boobu nag day làmboo ñi nga xamee ne mooy ñi fi dëkk ak ñi nga xamee ne ñoo fi dikk, làmboo ay góor ak ay jigéen, ay mag ak ay xale, ay xarit ak ay soppe, ay wóllëre ak ay mbokk. Ñu jiital ci suñu sëriñ Mawlaaya Oustaz Makhtar Fall, ayadahu llahu wa nasarahu. Sagal nga diine ji, yal na la Yàlla sagal, Yàlla dëgëral la, dooleel la, yëkkati la bi jaay seydi wu jot. Xale yi liñ jàng Yàlla nañ ko xam, duñ ko xamee Yàlla nañ ko jëriñoo bi jaay seydi wu jot. Tari nañ alquran bu leer, alquran ju ñeme fépp, alquran joo xamee ne mën nga dem ci kaw Kaaba ga jàng ka te kenn la corrigé. Kon Yàlla nañ ko jëriñoo, Yàlla nañ ca seexlu. Bañ a gañe, jéem a gañe taa bi, xam naa dañuy def taxsir rek. Ñu ngi nuyu kilifa yëpp, di leen baalu xaq, di ñaan Yàlla mboole ñu baal. Xam naa suñu mawduu nag day aju ci alquran huwa alxallu wa shifaawu. Alquran moo nekk solution ci lépp lu ñuy wut, lépp lu ñuy ñoddi ak lépp lu ñuy jàmbat. Waaye alquran mooy saafara bi faj jàngoro yi nga xamee ne bët mën na cee tegu ak yi nga xamee ne bët mënu cee tegu. Ñu ñaan sin borom subhanahu wa taala mooy ñu leeral ko xatta yatabayanul xaytul abyad min xaytil aswari. Ndax borom bi dane inna haza alquran yahdi lilati hiya aqwam wa nunazilu min alquran ma huwa sifa. Ginnaaw bi nga xamee ne doomu aadama munta ñàkk maqsad, maanaam jubluwaay, faaw mu am lum programme. Nitu Yàlla yi dañ ne kon nit ki ku nekk lii sa jubluwaay mooy yoon bi nga xamee ne ci ngay jaar ba am ngërmande suñ borom subhanahu wa taala. Ngërmande googu nag munoo koo am sans intermédiaire. Ñu ne kon da ngay ut maqsad. Maqsad bi mooy nga wut li nga xamee ne moom ngay sàkku, jaaralee ko fi nga xamee ne fi ngay jaar pour jot meññitu li nga xamee ne moom la Yàlla gërëm. Ñu ne da ngay am lu ñu tuddee dalil. Dalil mooy ki lay conduire, di lay orienté. Ñu koy tuddee asayxu, mooy ki nga xamee ne moo lay xamal. Asayxu boobu nag dafa nekk orfu luxa, maanaam luxa la boo xamee ne avant islam nit ñi daan nañ ko jëfandikoo di ko tuddee ab mag, mag moo xamee ne dañuy wutee ci moom njëriñ. Bi nga xamee ne islam ñëw na tamit, képp ku làmboowee comme la mag ma làmboon rek ñu koy tuddee asayxu. Soo demee ci nit Yàlla yi comme jawahirul maani, asayxu baat bu nekk dafa am luñ ko firee. Asayxu alif bi mooy ulfa, mooy ki nga xamee ne day dajale njaboot gi, njabootu diine ji, ci ni ñuy def ba jaar am ci lu Yàlla bëgg. Ngir lan? Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafaraqu. Laam gi mooy laynul janaab. Sëriñ boobu dañ bëgg mu nekk koo xamee ne dafay nooy, dafay lewet. Ndax Firawna Bi nga xamee ne borom bi subhaanahu wa taala yabal na yonent Yàlla Muusa ak Haaruna, dana leen wax leen ko wax ju nooy. Kon laam gi mooy laynul janaab. Shaa gi mooy sawqu, day am cofeel lool ci li nga xamee ne moom la ñuy sàkku muy xam-xam boobu. Waaye yaa gi mooy yusru, day nekk ku yomb ci maanaam ku ñëw mu yomb lool pour mu am lu muy sàkku. Xaa gi mooy xawfu, mooy ragal Yàlla. Ñetteel bi ñu ne ki nga xamee ne dafa jël programme am pour lan am ngërëmal borom bi, dafa war a am lu ñu tuddee zaadu. Zaadu nag mooy yobbal. Yobbal bi ci gën nag, bi ci gën mooy ragal Yàlla, te mooy xam li nga xamee ne moom la Yàlla digle nga def ko, li mu tere nga bàyyi ko. Ñeenteel bi da ngay am ngàndaay asilaax. Ngàndaay boobu mooy njàpp. Juróomeel bi da ngay am siraaju, mooy lamp. Lamp bi mooy azikru, ndax siikar ci la xolu doomu aadama di dalee. Ñu ne da ngay am mattiya, waruwaay. Waruwaay bi mooy yitte. Himmatul insaan qaahiratul akwaan. Mu ne da ngay am lu ñu tuddee minhaaj, mooy yoon bi ngay jaar. Yoon boobu ngay jaar pour am yegg xadara Yàlla, am ngërmandel Yàlla, mooy sharia. Ñu ne da ngay am rufqa, mooy àndandoo. Àndandoo yee nag mooy iqwaanu sadiq, mooy mbokk yoo xam ne dañoo dëggu. Ndax soo xoolee borom bi subhaanahu wa taala bi nga xamee ne nar na wàcce siñ maam Aadama ba yëgal ko malaayika yi, dañ koo laajoon ndax da ngay def ci kaw suuf koo xamee ne day yàq te ñun ñu ngi sellal, ñu ngi lay sàbbal. Ñu ne malaayika yi nag lañ doon laaj Yàlla, lañ doon ragal, est-ce que am na wala amul? Alquran mu ñu ciy leeralal. Ndax lan? Xeet boo xamee ne suñ ganesee àddina dañuy jëfandikoo loo xamee ne baaxul seen wér-gu-yaram, comme lu ñu tuddee muxadar, wala pon, wala cigarette, wala drogue. Loolu façon la ci yàq suuf. Ndax da nga fay indi xeet bu yàq ñoo xamee ne dañuy naan sàngara. Léegi yolomal nañ ko loolu, yombal nañ ko ba nga xamee ne ku Yàlla dimbaliwul mën nga see jot. Ñi nga xamee ne dañuy yàq suuf, ñu ne ko mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci riswa, mooy korom bu muy nger. Ñi yàq suuf, ndax da nga fi indi ñu yàq suuf, mooy ñoo xamee ne duñ àttewoo ci li nga xamee ne borom bi subhaanahu wa taala ci la rëdd. Ñi nga xamee ne dañuy yàq suuf nga fa nar a indi mooy ñi nga xamee ne dañuy rey bakkan boo xamee ne yellowul ñu rey ko. Malaayka yi di laaj Yàlla ne ko ndax da ngay def ci kaw suuf ñoo xamee ne dañuy yàq suuf te ñun ñu ngi sellal? Mooy ñi nga xamee ne dañuy lekk seen alal si loo xamee ne neen la, wala ñuy lekk alalu jirim. Soo demee ci yenn téere yi wax nañ ne lekk dërëm boo xamee ne moomoo ko moo gën a xaraam nit ku njaaloo yaayam ju ko jur 70 yoon. Mu ne ndax da ngay indi fii nit ñoo xamee ne dañuy yëngu ci karta, dañuy yëngu ci fecci ak lépp loo xamee ne mbon la. Waaye loolu yëpp malaayika yi ragaloon dafa mel ni jamono ji bëri na. Ginnaaw bi nga xamee ne bëri na, borom bi subhaanahu wa taala nattuñu natt yoo xamee ne pour mu teggeeku ci ñun faaw ñu jéem a ngoy ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ci alquran. Suñ ko deful dañuy sonn rek. Borom bi subhaanahu wa taala nattoo nañu si juróom yoo xamee ne dafa ëpp juróom. Ginnaaw bi nga xamee ne ñaawteef gi bëri na fi, juróom yi ëpp juróom mooy jamono ji wax ji mu ëpp jëf ji. Nit mën na wax kàddu goo xamee ne soo ko soppi woon def ko ab immeuble R+4, soo taxawee ci kaw yërndu gis kaaba ga, waaye jëf zéro. Te alfihlu misdaaqu lisaan, jëf mooy dëggal làmmiñ. Ndax danga fi indi xeet boo xamee ne seen wax moo ëpp seen jëf. Ñaareel bi, Yàlla nattooñu lii seen njàmbat ak liñ siy jafe-jafe moo ëpp suñu solution. Da ngay gis 100 soxla wala 100 jàmbat wala 100 problème, benn solution. Léeg-léeg nga gis kuy liggéey wala muy lijjanti benn affaire, ñu ne ko defal demande, mu def demande. Ñu ne ko bàyyi fi sa numéro, ñu bàyyi ko fi sa numéro, mu bàyyi numéro am, ñu ne ko dinañ la woo. Day toog toog ba xaadi rek kenn du ko woo. Lu tax? Solution amul. Pour ñu solution nag, am solution bu baax a baax a baax, faaw ñu jéem a tënku ci alquran ak sunna. Ba tey Yàlla nattuwaat ñu jamono ji ñuy dund, suñu soxla yi ak suñu aajo yi ak suñu bëgg-bëgg yi moo ëpp suñu am-am. Nit ku nekk tey loo Mënoon a am xéwal gu la mën a bes bett, soo si génnee sa soxla carrément rek day jeex, wala lu ci am lu ci def daanaka du am njëriñ. Lu ko waral mooy dañoo tënkul ci alquran ak sunna. Yàlla nattoo ñu feebar yi ëpp wér gi, Yàlla nattoo ñu yitte yi ak activité yi mu ëpp waxtu bi. Da ngay dem ba ci ak ñu ne temps bi doyul. Lu tax? Kon wama sababuha, lan moo ko sabab? Wama xalluha, lan mooy solution bi? Borom bi subhanahu wa taala dafa waxoon ne wattaqu fitnata laa tusibana alladina zalamu minkum xaasa. Ginnaaw bi nga xamee ne seetaan ñeen ñooñu ñu yàq suuf, donte ñun defuñ ko, waaye seetaan gi ñu leen di seetaan rek, su karwaas Yàlla gi ñëwee ñëpp lay matale. Mu ngi mel ni waaja nga xamee ne mag ma nga xamee ne dafa yeewu woon fajar, jàpp julli ba pare, sedd bi jàpp ko. Ba ko sedd bi jàppee mu tëdd ci lalam di jànkuwante ay nelaw, fekk néeg bi néegu sàkket la. Mu gis ñaari jinax yoo xamee ne ñu ngi dàqante ci biir néeg bi te muy taal ànd cuuraay. Muus mi ñëw ne ko màgget, yaa ngi nelaw de, waaye jinax yi ñu ngi bëre, suñu daanoo ci safara lañuy dugg te dañuy dee. Màgget na ko man de ñaari jinax yi foo sama yoon nekku ci, bu ma kenn yàqal sama nelaw. Mu génn dem gis ginaar ga, mu ne ko ginaar, jinax yaa ngi foo de, te màgget mu ngi nelaw te néeg bi néegu ñax la. Mu ne ko man de ba ma xëyee suba ba sa ba pare pare naa ci, sama yoon nekkatu ci. Mu dem ci xar ma ne ko xar gaa yaa ngi fo de, te ngaa dem teqale leen. Mu ne man sama yoon nekku ci. Mu dem ci fas ba nekk ci uddu ba, mu ne ko fas jinax yaa ngi bëre de, te néeg bi néeg bu sàkket la. Mu ne man sama yoon nekku ci. Mu génn dem ba ci àll ba, mu gis golo. Ba mu gisee golo wax ko ko, mu ne ko man sama yoon nekku ci, wóolu naa sama tànk, mën naa wa daw, mën naa wa yéeg. Ba muus ma di wàññeeku di ñëw rek, fekk néeg ba tàkk, ba tàkk ci kaw màgget ma. Ba mu tàkkee ci kaw màgget ma, jinax yi moom dee nañ. Màgget mi nag mu manqué deret. Ba manqué deret, ñu ne manqué deret bi lu baax ci moom mooy xasam séq bi, maanaam yàpp ginaar mu baax ci moom. Ginaar ga waxoon ne sama yoon nekku ci, ñu tër ko rey ko, teralee ko màgget bi pour mu am wér-gu-yaram. Ñu teg si 3 fan, kuy moo waxoon ne sama yoon nekku ci, meer ba dee. Ba màgget ma deewee, ñu dajalee ko kuy bi. Semaine ba delsi, mbokk yi ñëw di ko saraxe, di ko saraxal. Ba mbokk yi ñëw di ko saraxal ñu bëri, yëkk ba waxoon ne man sama yoon nekku ci, ñu tër ko rey. Ba mu deewee tamit, fas bi waxoon ne sama yoon nekku ci, ñu takk fas bi, tàggat ko, caw ko caw ko, yóbbu ko, maanaam tàggee ko seen mbokk mi nga xam ne dafa génn àddina. Te avant loolu sax màgget mi dafa dem bu mujj gi dafa manqué deret. Ñu ne ko léegi guum yi yuuru golo moo ci baax. Léegi ñu ne ana rëbbkat bi, rëbbkat bi dem ci àll ba, golo bi mu ne woon wóolu naa sama tànk, mën naa yéeg, ñu ray ko, jël yuur bi diwee ko yaram màgget bi. Kan moo mucc? Loolu mooy wattaxu fitnata la tusibana allazina zalamu minkum xaasa. Ay du yem si boppu borom. Ginnaaw bi nga xamee ne borom bi subhaanahu wa taala malaaka yi laajoon nañ ko ne ko atajalu fiha man yufsidu fiha, mais doomu aadama mu mel ni moom dafa seetaan boppam ba li yëpp am, ba Yàlla nattoo ñu juróomi yu ëpp juróom. Borom bi subhaanahu wa taala dafa trouvé waat solution, mu ne inna hadha al qur'ana yahdi lilati hiya aqwamu. Su fekkee da ngeen a bëgg a yegg fu gën a jub, fa gën a baax, fa gën a sell, jaar leen ci alquran. Moo leen di teete, moo leen di conduire, moo leen di orienté ba ngeen yegg ci li nga xamee ne moo gën a baax. Inna hadha alquran yahdi lilati hiya aqwam. Waaye doomu aadama pareegul. Ñu ngi xam ne ñaawteef am na ci àdduna bi, te borom bi subhaanahu wa taala def ne Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Léegi nag ñu koy jiiñante, am na ñu ne ci dëkk bi la, am ñu ne àdduna bi la, am ñu ne jamono la. Waaye kenn waxul ne man yàqu naa, wala sama njaboot yàqu na, wala sama dëkk yàqu na, wala sama réew yàqu na. Dañ koo jiiñante rek, jamono la. Sayyidina Muhammad mi nga xamee ne mooy weer bi nga xamee ne du weer kenn, mu ne laa tasubu dëhra fa inna Allaha huwa dëhru. Bu kenn gaafal jamono, bu kenn wax ne jamono moo yàqu, bu kenn wax ne jamono moo sensé, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo fi indi jamono, mooy jamono. Gaa yi dégage waat seen responsabilité, ñii ne dëkk bi la, ñii ne quartier bi la, waaye waxuñ ne doomu aadama yi ñoo fi indi ñaawteef bi. Bañ koy jiiñante ci pays, borom bi subhaanahu wa taala ne walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fataxna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ardi. Ñi dëkk ci dëkk bi, di dund ci dëkk bi, nekk ci dëkk bi, su fekkoon gëm nañ Yàlla, dugg ci daairatul islam, gëm goog ñu dëggalee ko ci wax ak jëf, roy Seydina Muhammad, bépp meññit bu nekk ci kaw suuf ngeen koy jëggaane feneen, ma may leen moyen boo xamee ne di ngeen ko génn di si jëriñu. Nee nañ Sénégal am na pétrole, ana pétrole? Am na gaz, ana gaz? Am na fer, ana fer? Te dañ ne bépp dëkk boo xamee ne, bépp réew moo xamee ne ñu ngi fay wax hayya ala salaati, hayya ala falaa, suuf suuf am na pétrole, am na gasoil, am na gaz, am na fer. Bépp dëkk bu la ëpp nodd rek moo la ko ëpp. Kon ñun ñàkkuñ dara, mais amuñ dara. Kon nag suñ bëggee borom bi subhaanahu wa taala wërsëgal ñu ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu koom-koom, ci wàllu suqaliku, faaw ñu tënku ci alxuraan sunna. Su fekkee defuñ ko dañuy sonn rek, buñ nax suñu bopp. Ñu ne kon léegi li ñuy wax, wax nañ ne jamono moo yàqu. Seydina Muhammad war nañu jamono yàquwul. Ñu ne dëkk bi la, àdduna bi la, réew mi la. Seydina Muhammad ne borom bi subhaanahu wa taala yéenuñ ne nekkul réew mi, nekkul jamono, nekkul àddina. Comme que Yàlla nag du kersewul kenn pour wax ko dëgg, mu ne zaharal fasad fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas. Yàqute am na ci jëflante yi, yàqute am na ci doxalin yi, yàqute am na ci lépp. Waaye nag nit ñoo ko fàggu de, ndax àdduna ak jamono ak dëkk bi ndab la. Nit ñi ñooy raxas, ñooy fobeere, ñooy tuur, lépp lu fa taq ñoom la. Te nag al inaau laa yandahu ila bima xawaahu. Ndab lu nekk, ndab lu nekk rek lam fees rek moo ci sit. Te saytaane ñaanoon na suñ borom subhaanahu wa taala, borom bi subhaanahu wa taala pour mu guddal fanam, Yàlla may ko lool. Mu ne suma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Ñii nga xamee ne ñooy xeetu Seydina Muhammad, nu ma mën a def pour yàqal leen dinaa ko def ngir yàqal leen. Mën naa gauche, mën naa droite, mën naa ci kanam, mën naa ci ginnaaw, fépp fu ma man leen yàqal rek dinaa leen yàqal. Moo tax soo xool Mawlaaya Abu Hanifa radiyallahu taala anhu ci jamonoom amoon na benn waaj yoo xamee ne dafa bayoon benn hectare tàndarma. Ba mu ko bayee ba pare dagg ka, witt ka, jaay xaalis bi yëpp, denc xaalis bi taxamaltul fan la ko denc. Comme que alquran nag moo mënee lépp, xanaa kay yow ndax mënee nga ak alquran wala mëneewul ak alquran, waaye alquran mu ne na lépp. Mu ñëw ci Abi Hanifa ne ko man damaa bayoon ay hectare tàndarma, tool bi suqaliku na bu baax a baax, te dagg naa lépp, jaay naa ko, prix bi baax na lool, waaye dama koo denc, waaye nag xaw ma fan la ko denc, xaw ma fan laa ko denc. Ah, nga denc benn affaire xamuñ, xamoo foo ko denc kay, dañ naan la muñal wala nga seet ko say bagaas, waaye sëñ bi lu ci yoonam. Abu Hanifa mu ne kii daal dafa bëgg ma tontoo ko ci sama ilmu ladaniyu bi, wa allamnaahu min ladunnaa ilma. Mu ne ko demal nga jàpp ba sell nga julli 100 raak dina feeñ. Waa ji dem jàpp ba sell julli benn raak, Faatiha bu set wecc, jaar jàng saar bu mat sëkk, indi sidd yeeg yëpp. Deuxième rakan ba mu jàngee faatiha ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, xelam na yar fu mu denc alal ja. Mu ne Yàlla ademe gis nga saytaan de, suma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim. Xelam na yar ci alal ja, mu ne Yàlla ademe assalaamu aleykum. Te moom pourtant dane iyyaka na'budu, yow kase kottu dong la ñuy jaamu, wa iyyaka yow kase kottu dong la ñuy dimbandikoo, yaa ñu mën a dimbali, yaa ñu mën a suturaal, suñu pexe suñu stratégie mënu si dara. Waaye ñoragul. Mu ne daal lii daal comme que Yàllaa ngi fi, Yàllaa ngi fi abadan, xaaral ma ne asalaamaaleykum rek, daf ko salaatu xawf. Mu dem jëli alal ja, au lieu mu ñëw mottali julli ga, mottali wu ko de, dem ci Abi Hanifa ne ko jërëjëf, sant ko, gërëm ko, tatagal ko. Abu Hanifa ne ko mbaa julli nga julli ga? Mu ne ko déedéet, benn rakk laa amoon, beneen bi sax matagul. Mu ne ko mbaa dañ ko mottali? Mu ne ko xilaatuma ko. Mu ne ko xilaatuma ko. Kon kooku dafa mel ni Yàlla taxul woon. Mu ne ko xilaatuma ko. Mu ne ko waa leen rek laa lay xamal, daf ma wóor ne saytaane sa taa bi yëpp nga jël ko jox Yàlla 100 rakk du la ko bàyyee. Faaw mu jéem a jax-jaxal sa place nga xam fan la. Soo xamee fan la rek léegi yow moom soo amee rek aywa doot bon. Kon alquran mooy lépp. Léegi nag bi nga xamee ne ñu ngi dund ci jamono joo xamee ne jamono internet la, yaa ngi wax ñu ngi lay filmer, yaa ngi wax ñu ngi lay enregistré. Léeg-léeg sax am na big yoo xam ne day enregistré, montre yi ñu ngi enregistré, sutura amatul. Mu nekk kër gu yéeme nag, ndax nekkul ne maam lu nekk ci internet yëpp dafa baax, waaye nekkul ne lépp bon. Ñu koy jëfandikoo ñëpp baaxuñ, waaye ñëpp bonuñ. Man nga see jëriñu, man nga see loru. Léegi nag alquran nag mooy téere bi nga xamee ne mooy jëlee nit ci réer jox ko xam-xam, mooy jëlee nit ci koo xamee ne mënagul woon dara jox ko kàttan mu am amam, mu am man-man. Alquran mooy rëddal nit ñi, ndax avant alquran, avant Seydina Muhammad di gane si àddina, dafa am lu ñu tuddee xamalatul afkaar, ñoo xamee ne dañ leen wax ne dañuy tracel doomu aadama yoon boo xamee ne su si jaaree dina tabax àddinaam. Waaye ñoom ñëpp rek képp koo xamee ne rëdd nga ci yoon bi rek da ngay mujj maanaam da ngay mbind. Borom bi subhaanahu wa taala jox ñu alquran, wax yonent bi ne ko ngoyal ci alquran téere biñ la jox, ndax téere boobu tedd nga la pour yow ak say nit, ndax jëfee nañ ko wala jëfewuñ ko dinañ leen ko laaj. Fastamsik billazi uhiya ilayka wa innaka ala siratin mustaqim wa innahu la zikrun laka wa li qawmika. Borom bi ne ko na nga ngoy, na nga dëgëru, na nga wéeru, na nga jàppandu, na nga ngadaarlu ci lan? Alquran bi nga xamee ne ñoo la ko waxyu. Nee na alquran bi innahu la zikrun laka bi maanaam sharafun, tedd nga la yow pour yow yonent bi sallam, waaye nag wa tedd nga la li qawmika pour sa njaboot, say nit. Moo tax nit ñi fi jaaroon ku si nekk da am nga tedd nga. Su fekkee nit yonent Yàlla Muusa ñoo amoon nañ benn tedd nga boo xamee ne Yàlla mayoon na leen ko muy man ak salwa, dund nañ 40 ans yoo xam ne kenn joxewul dépasse, kenn joxewul facture, kenn sonnul ci dara, seen aaj yëpp faju. Waaye bañ ko ñàkkee dañoo torox. Nitu yonent Yàlla Iisa yi ñoom seen tedd nga moo nekkoon jën ba nga xamee ne Ku ñàkk soo ko lekkee da ngay nekk milliardaire, ku feebar soo ko lekkee wér. Bañ ko ñàkkee dañoo torox. Ñun nag alquran saa yuñ ko ñàkkee torox, nañ wax dëgg rek. Muhammad Ibnu Abi Sayyid al-Xayrawaani mi nga xamee ne moo bind risaala, amoon na benn doomam boo xamee ne ba mu demee ba xàmme da koo jëloon yóbbu ko ci benn daara. Ba mu ko yóbbee ci daara ji, xale bi diire fa jamono bu yàgg a yàgg. Benn bis muy tukki ba si yàgg romb dëkk bi doomam ji nekk, mu ne lu toll ni alquran ak lu toll ni doom ma jël ko am ku ma ko dénk, comme que ñëw naa ba côté yi damay dem ziyaari ji sëriñ daara ba. Ba mu demee ba yegg mu gis xale bi mu diri ci daara ji yàgg fa lool. Mu ne ko foo toll? Mu ne ko Fatiha. Mu ne ko tari. Mu tari bismi ba wala daalin. Baa ji daanu. Baa ji kontaan lool, yëkkati 1000 diinaar si jamono jooju jox ko sëriñ daara bi ne ko am. Sëriñ daara ba mu xoolee muy fukki muy 1000 dinaar, moom dafa def mu jege, dafa mel ne dafa fàtte ngëneelu alquran. Mu téye gémmiñ gi mu ne ko ay waay benn Faatiha doo nga may jox lii. Muhammad Ibnu Abi Sayd ne ko jëlal alal ji te nga jox ma sama doom, xamoo valeur lu la Yàlla jox. Man uutiya alquran faraa anna ahadan uutiya xayran ma uutiya faqad azama haqiran wa azama saqiran. Maanaam képp koo xam ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf laa dénk alquran, nga gis leneen yaakaar ne moo gën a màgg alquran wala moo gën a tedd alquran, jël nga lu tuuti, maanaam nga màggal ga, nga jël lu màgg tuutil ko. Kon dafa mel ni waxtu bi daf ñoo jot, te waxtu timis maanaam du kii tadi du xaarandiku, waaye daal ñu ngi dénk mboolo mi di ko dénk suñ bopp alquran guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Yàlla ñu Yàlla jëriñ si alquran, Yàlla dëgëruñ ci alquran, Yàlla sàmmuñ ci alquran. In uridu ila islam mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah, jërëjëf. Liñ bëggoon a dégg yëpp dégg nañ ko. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp ci barkeb alquran. Alquran ngi nii de, waaw, mooy téere bi nga xam ne dafa bàyyeekoo woon ca Yàlla te bàyyeekoowul ci moom, ñëw ci asamaan si tiim ñu ci néeg bu ñu tuddee baytul izza, bàyyeekoo foofu nag soog a ñëw fii. Comme ni ko Amadou Busiri waxee, moom sifatul mawsuufi lil xidami la, nekkul waxi kenn, nekkul kere kenn. Mu wàcc ci diiram 23 at. Moom rek mooy solution bi. Benn woykat dafa wax ne maanaam nu ndox di saafaraaye jàngoroy ku mar, nu ko raw noonu la alxuraan di saafaraaye jàngoroy ku réer, comme li kii wax. Kon Yàlla na Yàlla dëgëral la, Yàlla barkeel la ci barkeb alxuraan. Bu ko defee ngeen xaar bu ñu julee timis rek, incha Allah beneen kii bi dana ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.